جهل الباقي بلا انفصال جزاء باق جاد بامتثال وجهل الباقي بلا انفصال.
Ndax xam ngeen Rahman Transport, kuréel gu bees la gu yëngatu ci wàllu transport. Taxawaayam daa méngoog taxawaayu buur ci transport. Auto essence bu 7 places, marque Toyota automatique, moom la leen Rahman Transport indil. Dañoo fas yéene di départ ci dëkk bu tedd bii di Touba, di leen yóbbu ba ngeen àgg Ndakaaru, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Ña ngay taxaw devant Liberté 6, en face hôpital Semo. Bu dee ci Touba nag, Daaru Marnaan, boo rombee arrondissement bi jëm Mbàkke, te wetu station ba, am nañu beneen place. Boo rombee garage su Dakar bu bees bi, bala ngaa àgg héliport. Rahman Transport dañoo indi ay oto yu dër, boole ca nag taar, te dañoo wóor, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Seeni chauffeur dañu leen a tàggat ci transport te ñu mën a sédd cër seeni client. Rahman Transport, boo duggee ci oto bi, dañu lay bigal ci xasida yu neex, di xelli café, di la jox ngay naan, di connecté wu ci seen wifi. Oto yi, vitesse yi ñuy daw dañu ko limité, te dañu koy mën a contrôler en distance. Te oto yi daa ànd ak assurance tout risque. Te bokk yi ngont mu ne xam foog fanaane ko gën. Gannaaw Pajero, Toyota 7 places, dolli waat nañ ci minibus yuy def 20 nit ak bis bu mag buy def 53 nit. Bokk yi, koo xam ne da ngaa nekk Touba te bëgg a dem Dakar, mbaa nga nekk Dakar te bëgg a ñëw Touba, mbaa nga soxla location voiture, foo mën di jëm ci biir Sénégal, mën ngaa jokkoo waa Rahman Transport ci 77 557 38 46, 76 727 35 88. Ñu ngi leen di xamal ne Rahman Transport dañuy jaay bépp xeetu pièce Toyota ba ci moteuru Toyota Seexu Sarif. Mbokk yi, Rahman Transport, roy du nuroog piir, mbërka la jàggi ruur.
Waaw, jërëjëf mbokk yi ngeen wéy di ànd ak ñun. Tey ñu nekk fii ci biir Baqiya, taxaw kenn ci Baye Fall. Waaye day mel ni nag ndigal li Cheikh Mamadou Lamine Bara moom moo ko taxaloon, jox ko Serigne Cheikh Fall Jëmm. Serigne Cheikh Fall Jëmm yor ko diirub ay at ba atum 2021 nag ci la fi bàyyi ko, jébbal ko kii di Serigne Amdi Fall Modou Mbenda. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Serigne Ibrahima Mbodj, tey ana ban taxawaay ngay gis ci Baye Fall yi ak setal gi ñuy setal dëkk bi, rawatina nag fii ci Baqiya nga xam ne mooy kërub dëkk bi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Mamoun Ndaw ci laaj bu am solo boobu nga laaj. Waa Baye Fall yi nag, bu ngeen gisee ñuy yeesal fii nga xamante ne mooy Baqiya, nga xam ne da di kërug dëgg, la ko waral jëf jëfin wu dëggu ak doon nit dëgg moo waral ñu xool la yell te dëggu ñu féetale leen ko. Ndax liggéey bi kat liggéey bi Cheikh Ibra Fall la boo xamante ne ku ci feeñ dootoo nëbbatu ba ëllëg. Ndax la ko waral kat, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, bu ñu fàttee ci liggéeyal Sëñ Bamba ci la rawee ñëpp. Ndax keroog ba nga xamante ne kat Ña ngi ngas ngasum raay bi. Wax na ne Cheikh Ibra dafa xëy bés daal di woolu ki nga xamante ne mooy Serigne Modou Fall Menda, ne ko Modou Menda, mu ne ko Fall, mu ne ko doom taal leen oto bi kat ñu dem ci liggéey Sëñ Bamba, ndax dégg liggéey Sëñ Bamba kat bañ caa dem loolee ëpp naa def. Ne ko Modou Menda, mu ne ko Fall, mu ne ko mbaa xam nga ne liggéey Sëñ Bamba ku ci yebal sa doom toog bu dikkee di sa baay. Ne ko Modou Menda, mbaa xam nga ne liggéey Sëñ Bamba ku ci yebal sa soxna kat toog bu dikkee di sa borom kër. Ne ko Modou Menda, mbaa xam nga ne liggéey Sëñ Bamba ku ci yebal sab jaam bu dikkee sax sab sang lay doon. Ne ko aneer la oto bi ñu dem ca. Ci la sëñ Modou Menda daal di aneer oto bi mu doonoon Land Rover. Maam Cheikh Rafal Babou Mouridina dugg ci oto bi. Ba mu dawalee ba àgg boori dala kàmb gi nu njëkk yem, maam Cheikh daal di cëpp ci biir kàmb ga, daal di laaj peel ñu jox ko, mu daal di tibb ñetti yoon sànni ci biti. Laaj pikk ñu jox ko, mu daal di piqué ba mu ñetti yoon. Dana ah doom murid yi gis ngeen ma? Ñu ne ko Fall gis nañ la. Mu ne waaye doom man mii de gis naa leen, waaye doom kat damaa bëgg kat bés penc ba ma leen seeree ci kanamu sëñ Bamba ngeen seeral ma ne ko Ibra Fall kat la muy tële tële ñëw ni ci liggéey sëñ Bamba bi. Kon liggéey sëriñ Bamba bi amul tële, amul tële, ndax Cheikh Ibra Fall dafa wax daal ne kay fa tam ni wante binaahum, ana yow nit ki kat nooy tabaxee te yow dan laa war a tabax. Dal ne fatlum li aji dim fasalim, dal ne sàkku ma rek ba am ma. Sàkku gi nag la Cheikh Ibra Fall bëgg mooy ñu sàkku aw melokaanam, ndax melokaanam ku ko yor jëriñu ci sëriñ bi. Moo tax mu ne kay fatu fakkir wa anta salalta, ana yow murit bi kat nooy xalaate te yow nan laa war a xalaatal, ndax murit kat fekk mu ngi xalaatal boppam mu ngi yàq war ma boromam. Ndax Cheikh Ibra Fall dafa wax daal ne doom taalibe kat day gumba ba noppi tëx ba noppi lu. Gumba ga nag la ko waral mooy du gis lu du sëriñ bi, tëx gi la ko waral mooy du dégg lu du sëriñ bi, luu gi la ko waral mooy du wax lu du sëriñ bi. Te loolu kat mooy jëriñ ab murit fii ci Bamba ji. Ndax Cheikh Ibra Fall boo gisee Sëriñ Touba tegtale ko, tegtal ko murit yi, mu doon royukaay bi gën a mat, ndax dafa xam ne ku yor aw doxinam wala aw melokaanam da nga raw. Liggéey bii nag njabootam taxawee da di doon loo xam ne lu barkeel la, ndax Sëriñ Cheikh Fall Baye góor kat danaa wax dañ ne lu baax du doy. Ñu ne ko Fall lu ko waral? Mu ne ndax kat bu doon doy doy te kenn dootu sax di jàng alxuraan, kon lu baax du doy. Lii nag kon fu ko njabootam gi fekk yëkkati nañ ko ba mu kawe, ndax di liggéey boo xamante ne kat ku ci raw raw ba faw. Ndax am na kàddu gu may faral di soññee murit yi, ndax damay wax murit yi ne leen na ngeen góorgóorlu ci liggéey Sëriñ Bamba bi, ndax mooy njëriñu tey ak ëllëg, ndax moom dong dong moo fi nekk muy liggéey Sëriñ Bamba. Ndax lu baax kat fu mu nekk nanu xam ne ku baax moo ko fa def, waaye nag saa bu yàqoo kat dafa bàyyi ab defarkat. Defarkat bi nag mooy njabootu Cheikh Ibrahima di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, moom mi wutu Serigne Cheikh Jëmb. Ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér, ndax liggéey bi kat yokk na ko ba ñëpp xam ne yokk na ko. Ndax Baye Idrissa Babou mi nga xamante ne moom la naa wax Baye Idrissa Babou dogalo, wax na ne fajar gi Serigne Amdi Fall Modou Menda mi ñëw siyaare ko, da ko bàyyi ba mu jóg ànd ak i magam mu wooluwaat ko ba mu ñëw, mu ne ko Amdi kat na nga góorgóorlu, ndax ñun kat am nañ yaakaar ci yow, ndax sanda bi maam yi kat bu ne ba ci kan da nga ko séddalee. Waaye ku xool jëf ju rëy ji xam ne séddale na, te bi mu séddalee kenn meru. Moo tax liggéey bi ca kaw la jëm, ca kaw a kaw a kaw la jëm sëñ Modou Mamoun.
Waaw, daa mel ni nag dañoo seetlu leen, ndax booy xool fii ci Baqiya daa mel ni buntu kër yi kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp a fi daje. Loolu nag nan la ko Baye Fall yi nosee?
Loolu nag la ko waral mooy lu baax yokk, te njabootug Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mooy kurusug téeméeri per, boo ñoddi rek morom topp morom ja topp la. Ndax la ko waral boo dikkee di nga fi fekk njabootug Cheikh Modou Moustapha Fall mi nga xamante moo njëkk a wutu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ba am caatam di sëñ Saliou Fall Ngund fa bige. Loolu nag la ko waral mooy taxawaay bi moo rafet, ndax dañuy wax daal ne tegale kat bool ba jëkk saa bu jubee yëpp jub, te Cheikh Amdi Modou Moustapha Fall mooy bool bi njëkk ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ndax moo waral moom kat ba mu jubee lépp jub na. Ndax la ko waral nekkin gi mu nekkoon ak ay rakam, ndax bu yàggut Baye Cheikh Kan moom wax ci làmmiñam ne ma sëñ Modou Moustapha Fall kat bu mësaan a toog wax na ne mag ñi di liggéey, Serigne Momar Talla Fall jiital ay rakam, bu leen jiitalee mu ne ko ah Momar Talla ñëwal toog fii, mu ne ko ah Fall këf kiir rek, ndax fii kat yaa fi Cheikh Fall. Loolu nag la ko waral mooy ak toppe, te ak toppe ci la njabootu Cheikh Fall gi raw ñëpp, ndax àdduna kat koo fi gis muy bañ bañ ko ko yilif dong la. Waaw, loolu mag la ma cay soññee mooy Baye Fall yi ñu jox war mooy dëkk bi, noonu xam ne ñoom dañ leen di fekk si, te ku ñuy fekk si kat war ngaa yor melokaan woo xamante ne képp ku la gis nga doon royukaayam. Waaye ñoom ñi nga xamante ne ña ngi màggal si, damay faral di wax daal leen nit kat saa bu jamono yëngoo ba mu jaral la nga bàyyi la nga yor, bu dalee kat da nga bëgg sëgg for ko, te bu boobaa gàcce rey la. Loole kat ñun murit yi nan fexe ba bum ñu dal, ndax Cheikh Ibra Fall dafa wax daal ne fa in kuntum taza tijaratin fasali naara, waaye nag doom li annaha yursi buri daan daane doom kuy root te feesala goo kat bul tànq di tuur.
Ñu ne ko Fall, lu ko waral kat? Mu ne ndax li annaha yursibu ridaan, ndax loolee kat day yàq sa bénéfice. Kon bërëb bii nga xam ne fa la ñuy rootee, ku fi ñëw kat ba tuur fi, na la wóor na moom moo yàq nga ba faaw moom, ndax bërëb bu ñuy defaroo, ku fa yàqoo yàqu ba faaw nag. Te bërëb bii di Touba da di bërëb bu ñuy defaroo. Moo tax mboolem kuy màggal si, na nga xool wàccuwaay wi nga xamante ne moom la borom dëkk bi bëgg, nga fexe cee def sa kéemtalaay kattan ba dox doxin wu mel noonu. Ndax la ko waral kat, Touba, li ma sama génn góor wax, nee na ma dëkk bu neex a nekk la de, ndax dëkk boo xamante ne da nga fiy dëkk am jàmm, kenn du la fayee ko ndox, te saa bu waxtu añ jotee kat la ngay séq nit ñi mooy raxasul te jege si, fexeel ba bul tuur. Loolu nag yaaram jàmm Touba rek nga ko mën a amee de. Beneen dëkk boo dugg bu du Touba mënoo ko faa am. Loolu nag la ko waral mooy dëkk bi da di gën dëkku ngëneel, ndax la Sëñ Touba wax ci Fawzeyni, ndax li mu wax daane wa jannatan li salikal muridi, waaye nag wa jumlatan an xaatikil muridi. Touba kat boo fi nekkee te dëggal yor doxin yu sëriñ bi bëgg, da nga fiy nekk di dund àjjana ba faatu ñu suul la fi ngay dund àjjana. Waaye ku fi nekkit te nekk woo fi li sëriñ bi bëgg, da nga fiy dund sag dund safaanoo lool, metti lool, nga xat lool, faatu dugg sa biir bàmmeel doo fa fekk dara. Ndax Cheikh Ibrahima Fall nan roy ci moom, ndax bu nu royee ci moom loolu mboolem li sëriñ bi bëgg rek danañ dox doxin wu mel noonu. Sëñ Modou Mamoun, jërëjëf.
ومني له شكر يدوم كثير.
Sant Yàlla boutique, le spécialiste, kooku mooy spécialiste tissu yi nekk foofa ci Touba. Ah, kooku kan la? Ñu ne Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères, gérant ba di Baye Aada, mu indi leen lépp loo xam ne da di tissu de classe, ay til Corée, til cristal, til feuilleton, til finition, til dentelle, til jupure, til découpage, til fourrure, til boo bëgg. Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères am na ko. Ah mbokk yi, yamul foofu de. Ñu ne lan nga bëgg? Ñu ne brodé Autriche. Loo bëgg? Ñu ne brodé pirxe. Loo bëgg? Ñu ne brodé découpage. Loo bëgg? Ñu ne brodé double finition wala voile brodé. Ah mbokk yi, màggal gaa ngi ñëw, gàmmu gaa ngi ñëw, fête yaa ngoog. Képp ku ci am xew wala mariage, Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères ngooka. Boo ñëwee laajteel Baye Aada, lu mu am ci Getzner, am ko ci Magnum Gold, lu mu am si bazin riche original, am ko cuub vainqueur, am ko li nga xam ni moom moo di ay fil à fil anglaise, fil à fil AA la tubaab bi wax, waaye anglais bi naan AA, fil à fil italien, dormeuil anglais, prince de Galles, tissu yëpp la ñu am. Ma ne ndax soxla nga soie, soie Christian Dior, soie Paris, soie Fleurette, ñëwal fekk ñu Touba. Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères, Touba marché Ocass, centre commercial Serigne Cheikh Sarr, cantine numéro 6. Wool gaaw Baye Aada ci 77 935 73 47, 77 935 73 47. Baye Aada ak a yiw, ak a yaru, ak a nangoo liggéey, ak a mën a dalal client. Woo ko ci 77 906 28 95. Sant Yàlla boutique chez Maïssa et frères.
وهو في طيبة